Di ko gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suba incha Allah sëriñ Basiru Touré moom mooy def waxtaan ci xam-xam boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu li ñuy wax lasraar, maanaam lasraar lan yan gis-gis la ci lislaam am. Kon loolu itam jullit bu ne war nga koo bàyyi xel ngir xam lan la ci lislaam wax ak yi nga xam ne ci la aju. Kon suba incha Allah sëriñ Basiru Touré mooy def waxtaan ci xam-xamu lasraar. Kon ñoo ngi jotali mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon incha Allah programme bi noonu lay wéyee ba koor gi jeex. Bis bi ci topp it mooy alxamis incha Allah sëriñ Basiru Abdou Karim moom mooy waxtaane ci maanaam góor yàlla yi dëggaloon maanaam ci seen borom, am kóllëre ak seen borom, ñooñu ci lay waxtaan, ci la war a waxtaane incha Allah. Kon ñu ngi sant mbokk mi bu baax a baax, ñu ngi ñaan sunu borom mu guddal aw fanam, may ko wér-gu-yaram ba li mu yéene liggéeyal ci lislaam ak yoonu Cheikh Ahmadul Khadim yàlla defal ko, defal ko mbooleem mbokk ci lu jëpp. Kon ginnaaw waxtu bi dafa gàtt, laaj yi bari na, nañ bàyyi Oustaz Ahmadou Mbow mu continuer ci laaj yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, yàlla nañ ko yàlla boole defal ñun ñëpp. Di leen ziyaara ci weeru koor wu tedd wii, di weeru yërmande, di weeru njëggal, di weeru goreel jaam ñi ci sawara. Yàlla na yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar, nangul nu sunuy jaamu yàlla, te xéer nu ci nu jaamu ko te mu nangul nu jaamu googu. Sëriñ Sidi Muxtaar Ka ci turu Alwafa bi xuquqil iman, muy mbooloo moo xamante ni ñoo saytu waxtaan wii, ñi ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amulug yamukaay. Wax nañ ni itam ñi ngi feddali bu baax seen kóllëre sa diggante ak ñoom, ndax nii nga nu ko defale woon daaw, ren jii nga ñëw defalaat nu ko, kon yàlla nag nu ko yàgg a defal. Yàlla na yàlla yokk sa xam-xam te bàyyal ak sam xel bu baax. Sëriñ bi, waxtaan wu am solo nga wax, muy liggéey ak lislaam, maanaam nga mën ne liggéey ak jaamu yàlla, te noonu la sëriñ bi wax ne xam-xam ak liggéey ñooy wasila yi nga xamante ni ñooy wasilatu saada, mooy fi nit ki mën a jaar ba am texeg tey ak texeg ëllëg. Wax nga bu baax liggéey ni ko lislaam gise ak ni ko lislaam bàyyee xel bu baax, muy loo xamante ni la yonent bi waxoon ni na nga liggéey ci àddina ba defe ni doo fi jóg, waaye na nga jaamu yàlla ba jàpp ni suba nga fi bàyyi ko. Dégg nañ ko bu baax, tax na it laaj yi bari na lool, waaye bala noo dugg ci laaj yi dañuy fàttali mbokk yi bu baax ni bu subaa Sëriñ Basiiru Ture moo fi war a ñëw def waxtaan. Li muy waxtaan ak mbokk yi nag mooy xam-xamu lasraar. Xam naa kalaasu Baay Daam Jaxate gi daañu ko bàyyi xel ñoom ak gaa yi mel ni moom. Kon mbokk yi ngeen bàyyi ko xel bu baax, xam ni bu subaa Sëriñ Basiiru Ture moo fi ñëw war ñoo defal waxtaan ci ilmul asraar, muy xam-xamu lasraar. Mu ni sëriñ bi, ginnaaw bi la mbokk yi nuyoo ziyaare la, kon dañuy daal di jublu ci laaj yi. Kii dafay laaj mu ni damay laaj ndax bëgg a yokk sam njaay wala nga bëgg a faj say aajo war naa tax ngay leb xaalis ci procès te booy fay ci yokk ci dara, ndax loolu dagan na ci kiy leb ak kiñ koy lebal, te lépp bëgg a liggéey rek moo ko yóbbee.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi santaat mbokk yi bu baax a baax. Jaay day bokk na ci liggéey yi gën a barkeel, bokk na ci liggéey yi gën a barkeel, gën a gaaw tam ci ku bëgg a am dara.
Bu fekkee da nga bëgg a liggéey nag te sa capital amul solo, foo xam ne soo fa demee sa capital yokku, war nga faa mën a dem. Waaye nag boo fa demee lañ lay jox, anam ngañ la koy joxe, loolu mooy la ñuy seetaat. Ndax ki la jox xaalis nga liggéeyee, bu fekkee dañ ko delloo ci li ñuy wax almudaaraba. Almudaaraba mooy kii fab as tuut, kii fab as tuut, kii fab as tuut, ñu boole ko liggéeyee. Bu ñu ko boolee liggéeyee, la ci ruus ñu séddoo, loola lislaam bañu ko. Kon ki nga xam dafa am xaalis teg ko, ku soxla mu jël ci jox la, keneen soxla mu ñëw mu jox la, keneen soxla nga ñëw mu jox la, kenn ku nekk liggéey. Soo liggéeyee am bénéfice, mu séddoog yow bénéfice ba, mu di fa tege. Ku ñëw rek ku soxla, amul xejj, amul seen, amul xejj, amul ku ñëw ñu jox la nga liggéey, la cay ruusee nga di ko séddoowaat ak ñoom. Ndax bu fekkee kenn ku nekk lañ la jox rek ngay delloo, kon capital ba du mën a yokk. Tey boo amoon 3 million jox ko ñetti nit, kenn ku ne dellusiwaat million ba nga joxe woon, kon capital ba du dolliku. Te kon soo bëggee dimbali 10 nit, kenn ku nekk million du sotti. Kon kenn ku nekk nga xamal ko ne ko mudaaraba la, li ngay liggéey la cay dolliku ci bénéfice dañu koy séddoo, mu delsi. Bu delsee, boo ko defee ma sàmm def ko, ma dem def ko, dana mataat beneen million, ma jox sa meneen morom. Bu dee ci anam googu de, gisuma ci dara lu ci ay. Waaye ndax ka nga xam ne nag moo lay jox la muy yëngutu lépp, ndax xam nga ko? Loolu mooy wax ci. Boo gisee ñu bari di tey ci projet wala banque, mooy seeni activité day am loo xam ne yow doo ko xam. Mën nañu yëngatu ci loo xam ne dafa xaaraam te yow doo ko xam. Waaye bu dee lu leer nañ ñi, mu leer la ne mu assasa la boo xam mu assasa islamique la, lu leer képp ci la yëngatu, du def lu dëgganul, di def mudaaraba, loolu dara nekku ci. Waaye nag mbooloo moo xam dañu yore seen alal te xamu fu ñu ko jëlee, xamu luñ cay def, ne la soo ñëwee ma jox la nga liggéey delloo ma, jox ma ca nangam, loolu ab jullit da caa war a teey. Am na nag ay benn benn boroom xam-xam yoo xam ne dañu naan jëfandikoo alali banque ab jullit da ko war a def rek ni médd, ndax boo xiifee gis médd te mënu ñàkk lekk, da nga koy jëfandikoo, waaye soo amee leneen loo jëfandikoo wàcc ko ca àll ba. Am na boroom xam-xam yoo xam dañ ne jëflante ak banque, soo ñàkk pexe ba ñàkk pexe mën nga koo jëfandikoo, bis boo amee pexe nag nga bàyyi ko. Kon daal loolu rek laa ciy tontu.
Cheikh Ibrahima Diop al-Mas'ari yi defoon na ci ay woy wax di zamanuna haza zamanu dirhami man lam yanal fa innahu lam yukrami. Xaalis xanimatun mu gën lu dul wurus naa iluha gis ndeeku fi mbooloo mu rus. Mën naa laxaa ku nekk dal lay bokkoo wan tasharash muhu du dem ba tàggoo. Mën naa laxaa soo ko joxee borom ndar daraja joo ko laaj mu jox la lut ndar. Ki dee laaj mu ni ànd ak ñàkkum liggéey mi nekk ci réew mi, mu ne nag léegi lan mooy pexe ci ki bëgg liggéey te amu ko, parce que wala fi day wax ni nag neexub tànk nag laaj na foo ko dugal moom. Comme léegi liggéey ñàkk na ci réew mi, liggéey bu méttee métti, muy laaj nag léegi ban pexe la nit ki am pour liggéey.
Loolu nag day lu yaatu loo xam daanaka mat na waxtaan, daanaka mat na waxtaan. Waaw, ndaxte am na ñoo xam ne tam seen bët day jël liggéey yu bari, dañuy xeeb liggéey yu bari. Da nga gis ñoo xam ne dañuy dem ci gaal yi, ñii di dee ci géej gi, te ay millions la ñuy jël di ko faye borom gaal yi. Wala gis koo xam ne visa lay bëgg, ñu laaj ko ci ay millions.
Sant bu baax. Kii day laaj mu ni xeeti métier yi nga xamante ne duñu fayu. Sant bu baax. Kii day laaj mu ni xeeti métier yi nga xamante ne duñu fayu.